Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Tey dañoo ñëw jóg war a am luñ leeral. Jóg gi nag, buñ ko jógee, ñun waa Ndramé ñoo yëngatu, ndax waxtaan ñu ak ñépp, waaye yéene ji képp ku sant Dramé ci nga bokk. Sénégal di am ab tournure, Sénégal di wëlbatiku ak di juutu ak a wanga juutu, te li nga xam ne digga moom loolu dong la, mooy lislaam ji nga xam ne dañ koo soppi, soppin woo xam ne dëppoowul ak alxuraan, dëppoowul ak sunna. Te kat nun Dramé ñu war ci teg responsabilité. Responsabilité mi ci war a jël mooy alxuraan daanaka noo ko fi indi, mun waxantee dëgg, ndax nun ay jaaxaanke lañ. Depuis l'empire du Ghana ñu ci l'islam. Ñun ñoo créé l'état fédéral islamique. Empire du Mali, ñun ñoo ko créé. Ñun ñoo jëkk a bind la déclaration des droits de l'homme. Alxuraan, dama ne empire du Mali fa la daara ya commencé. Ñun jaaxanke yi muy askan woo xam ne dans le monde entier, dans le monde entier, moo ci benn communauté boo xam ne 100% musulman, te tubit mosu cee am. Tey l'islam buñ ko indee ba accès Sénégal, kenn ku ne xam ne le Sénégal actuel, c'est le Jolof bii passé bërki démb. Buñ delsi ci histoire itam, delsi ci Saalum. Saalum soirée laay mooy ki nga xam ne moo sañ ci Saalum. Baatu laayin laay laay, baatu laay laay yooyu ngeen di dégg, jaaxaanke yi ñoo ko fi indi. Daara yi nekkoon ci sud bi, nga xam ne ku sàkku xam-xam ku ne dem nga Saalum, ku sàkku xam-xam ku ne dem nga ci le sud du Sénégal, ku sàkku xam-xam ku ne dem nga ci l'empire Mandeng. Tey bu islam demee nii, ay nit bëgg koo jël di ko dundee, ay nit jël ko di ko politiquer, ay nit jël ko di ci def seen affaire. Islam incorporé taxaw te indi woon ko fi. Ñun waa Ndramé war nañoo génn setal suñu bopp. Liñ leen jàngaloon du lii, lañ leen xamaloon du lii, lañ leen gëm la woon du lii. Diine islam bu set bu sell, sukkandiku ci alxuraan képp, moom lañ leen jàngaloon. Ñun ba ñuy dugg ci lislaam, tarixa amul. Dama ne ñun ba ñuy dugg ci lislaam, tarixa amul, tarixa amul. Bi yonent bi génnee àdduna, un siècle matu ko, képp koo xam ne ab soninke nga, dugg nga ci lislaam. Kon ban duggee ci lislaam, dugg nañ ci lislaam ba am ci 3000 at yu tegal ay téeméer, 1000 at yu tegal téeméer, te tarixa amut. Kon ñun lan doon jaamu Yàlla? Xanaa baaxut, xanaa baaxul. Tey bu leen jàngalee alxuraan, xamal leen Yàlla mooy lan, ngeen di ko jàngale, di ko jàngale ba mu yàgg gis ak coppiku ci yéen. Ñun waa ahlu Ndramé war nañu jóg ni jàngalu leen lii. Boo demee dans le Kayor, surtout côté Pire, dëkk boobu, tund woowu wépp, foofa dem da nga fa fekk ñu sant Cissé, Dramé, Touré, Sakho. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daare Xaali Amar Fall ja di fa jàngale. Xaali Amar Fall ab ceddo la, ci paalin yi la bokk, waaye Yàlla dogal mu bëgg lislaam, bëgg alxuraan, waaye am njàngam bëndul woon. Loolu tax mu dem dans le sud du Sénégal, indi jaaxaanke yi, tasaare leen ci biir Kajoor. Ba tax na ku fi man alxuraan ñaare aw nga ca daare Xaali Amar jooju. Te kat ñun jaaxanke yi ñoo la jàngal alxuraan. Tey buñ gisee réew mi tëdd nii, wenge benn boor, kenn ku ne tëgg sak sabar, ñi di ca daawle 4x4 ki Mercedes, ñi di ko politique, ñun waa Ndramé génn dafa jot, nu war a génn. Ñun lislaam duñ ko dundee, déedéet. Dama ne am nañ ci 1000 at yu tegal téeméer te tarixa amul. Kon tarixa yi ñu barki démb mënuñu fi indi lenn loo xam ne lu ñu war a mën a jaaxal la. Seeni maam nag ak ñi ko sancoon, lu baax lañ bëggoon, taxawal diine ji, teg ko ci yoon, awale ko ci yoon ba nga xam ne ñun ñëpp daana mën a ànd doon ay jullit. Waaye lii nu gis moom ak tooñ Yàlla mosu koo paase. Moo tax ñu invité tey, ñu invité El Hadji Ibrahima Dramé. El Hadji Ibrahima Dramé yor njàng mu bën, doon imam Doon lii ngeen di wooye marabu comme yéen, waaye Yàlla dogal noonu xamuñu xëccoo, xamuñu buuxante, ñu ne nemm dal ànd ak sang-froid ak suñu xam-xam. Xale yi nekk Saalum sant Dramé, koo ci joxub kaamil mën na koo jukki. Xale yi nekk Louga ñi ngi leen di gërëm. Xale yi nga xam ne ñoo nekk Abdoulaye ñi ngi leen di gërëm, ak képp ku sant Dramé ak foo nekk ñi ngi lay gërëm. Xale yi sant Dramé gis ngeen ci internet bi, ñoom Imam Dramé, ñoom Mouhamed Lamine Dramé, gis nga xale yépp kenn ku nekk yaa nga jóg te li nga wax défendre la, tagge woo, gërëmaate woo, bokku ci festival des marabouts, bokkoo ci, da ngay wax li am te Yàlla tax nga di ko wax. Kon dañuy déglu Serigne Ibrahim Dramé. El Hadj Ibrahim njàng mu sell la jàng. El Hadj Ibrahim mënoo koo xam te fekkoo ko Maroc. El Hadj Ibrahim mënoo koo xam te fekkoo Égypte. El Hadj Ibrahim mënoo koo xam te fekk ko Medinatul Munawwar wala feneen. Xam-xam bu wér la yor, xam li xew, xam naka la, xam li tax muy wax ak na muy waxee. Kan ko boo ko déglu bu àggalee ñu tëj. Kon gaa ji, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
الكافرين.
Sëñ Ousmane, ñu ngi lay fay sa nuyoo, di la fay ci sa dalal bi ñu dalal, di la nuyoo itam suñu nuyooy bopp ñun itam, di nuyu waa diaspora bi yépp, ñi nga dëkkal États-Unis ak ñeneen ñi dëkk ci yeneen réew yi, tey ñaan Yàlla sama borom, Yàlla miy dimbale te yor ndimbal, mu dimbale leen. Di ñaanal Sénégal itam, ndax Sénégal fi mu nekk nii bu doon nit ñu ne nit ku nekk sukuraat la bu feebar, waaye Yàlla na wér. Sëriñ Ousmane, wax nga dëgg. Xam naa baatu kilifa diine sax day, kilifa diine yi, baat boobu xam naa sax day baat bu tiitlu la, lu jar a ragal, lu jar a tiit, ndax diine ji moom ku ñu wax ne yaay kilifa gi rek, xaw ma ndax dëgg la wala xaw ma du dëgg, waaye jox nañ la sarte bu rëy bu diis ci tur woowu, kilifaay diine yi. Waaw, ñun dey loolu soo koy firi danga naan mooy ñi nga xam ne ñu ngi sosoo ci kër yi ñu fi nekkoon, ñu leen daan tuddee ay kilifa yu baax, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Ñooñu nag di dem, ñi leen di remplace ba suñ jooni tey jii. Waaye nag ñi fi nekkoon de, Seydina Ousmane, ni ñu doon doxalee démb ak ni ñu doxalee tey du benn, ndax ñoom dañ daan wax, daaw ñu seetaan. Lépp lu mas a jóg dañ ci def seen warugar ba mat sëkk. Waaye fii tey fi ñu toll nii day, li yàqu ci Sénégal, ñun kilifa diine yi ñun la, ndax ñun lañ wax ne ñooy kilifa diine, ñoo yor responsabilité doon suñuy maam yi. Ah, léegi dëkk baa ngi jëm ci guerre civile te kenn ngaangul sa gémmiñ wax, kenn waxul, kenn jubbantewul, kenn defarul. Kon li yàqu ci réew mi, ñun kilifa diine yii ñun la, ñoo ko def, parce que ñoo war a wax, waxuñu. Ñoo jël suñ bopp tuddee ñu tuddee suñ bopp ñu remplacer mag ñu baax ñi, ñi fi nekkaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, léegi liy xew ci réew mi ci lu doy waar, ci lu bon, ci injustice bu mat, dóore yi, rayaate yi, sàcc ji, yàq alal ji, cakkaay ji, ñu ne ñoo jàng sariya, ñoo yor jàkk yi, ñooy tabax jumaa yi 20 milliards yeeg 10 milliards yi, ñun ñoo yor tool yi di bay, ndax ñun kër yi diine yi lañ wax, te loolu dëgg la. Waaye ñun lu yàqu ci réew mi ci Sénégal ñun la. Loolu moom nañ ko nangu nag bu baax a baax a baax. Lu yàqu ci réew mi boo liggéey itam na wóor ne suñu diggante son borom mbir nga fa, ndax xale yi dañuy def yaakaar ci ñun, population bi dañuy def yaakaar ci ñun. Waroon nañoo fexe nag ba képp ku bëgg a yàq réew mi ñu taxaw wax ak yow. Loolu moo ñu waroon. Suñ ko defee moo ñu war, suñ ko defut moo ñu war. Di nuyu nag waa Saloum, suñu dëkk cosaan ba ci suñu kër baay wayjur. Di nuyu itam suñu kër maam, suñu cosaan ahlulaay ndànd. Di nuyu kër yi diine yëpp, suñu nawle yëpp, suñu mbokk yëpp, suñu baay yi ak suñu mag yi. Waaye daal réew mi fi ne li fi nekk ci Sénégal ci lu yàqu, Kenn ëppalewu ci kilifa diine yi, ñun yi ñu ko tuddee, kenn ëppalewu ñu ci, parce que dañoo seetaan. Seetaanuñu nag suñ bopp nag, li ñu soxla ñu ngi ci, ñu ngi woote, ñu ngi baylu, ñu ngi woote lépp lépp xeeti woote lislaam, benn manqué wu ci. Waaye li jëm ci njëriñu international, muy réew mi ak population bi ak immigré yi ne bitim réew, wax dëgg Yàlla defuñ ci suñ ndimbal, defuñ ci suñ loxo, suñ waree fii te manqué na ci. Parce que wax defar, maam Abdou bu daan defar day woote ci saawi El Hadji Malick ci digg Ndakaaru, ñépp dajee bisu àjjuma ñu julli ba pare, mu taxaw wax ba jooy pour réew mi defaru. Moo tax tey kenn fàttiwu ko. Sëñ Abdoulaye bu baax ma moom itam lu mel ni masa am day wax ba xaacu, wax ba wax ba li mu war a wax lépp mu wax ko, ànd ko fit wu dëgër, ànd ko njàmbaar. Wante fi mu nekk nii loolu kenn gisatu ko, te lii ñuy wax ni yépp dëgg la. Kon tey bu ñuy interpellé di ñu wax ne sëriñ ci wax leen, walaay wax ngeen dëgg. Waaye nag Yàlla moom ci xereñam dafa mel ni day moom, dafa mel ni day xam na lu muy roof ci dëkk bi de, ndax saaga yi jolli bitim réew ci xàgg ci fu mu gën a ñaawee ñi di ñu ko sànni, wallaay ñun ñoo ko def suñ bopp. Sama xel sax day dem ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka jooju bi Abraha jógee bëgg a màbb kaaba gi, ndax ñun lii ñuy seetaan fi mu nekk nii luy màbb diina ji la. Dem nag bay laal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci moom wax yu bon, te ñu koy wax ñu ne nit diine yi lañ. Ndax mbaa léegi ñu duggutoon ci diina mbaa dañ ci duggati, ñu bëggoon a tuub dugg ci lislaam mbaa ndax ñoom danañ ci duggati sax ngir melokaan wi nga xam ne am na Sénégal. Macky Sall de mu ngi fi, waaye Macky Sall lu mu def ñoo ko ci seetaan, parce que tey bu ko wóoroon ne lii su ko defee nit ñi jóg taxaw wax ak moom, am na yenn defa yoo xam ne du ko def. Waaw, dëgg la nag, lam ñu waxoon defu ko, waaye bari na lu mu ñemee def ci réew mi, ñun sëriñ si ñoo ko seetaan, ñoo ko seetaan de, ndax tey mënuñu ko wàññi ci dara ci li mu bëgg a def. Am na lu fi yëngatu woon jamono yële passé, ñu wax ci, ñaan ko, defu ci dara. Ñim téye woon, téye seen yëf, ñim sonaloon ñépp, kenn ku ci ne lañ ko ñaanoon defu ci dara ba ci njooni tey ji, muy Ousmane Sonko, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, muy Barthélémy Dias, ñépp mboolem ñi fi nekkoon tey jii te ñaanoon ko nekkoon na dalale réew mi ci jàmm, defu ci dara. Moom kay tontu nañu mooy da ngeen maa bett, danaa fayu, te fayu na. Léegi kay ay nervi, man nag réew damaa xamut réew muñ fal, fal la ay nit jox la nguur. Tubaab yi joxuñ la ko de. Tubaab yi dëgg la, boo jaaxlee ci ñoom nga jëm, boo amee looy wax ci ñoom nga koy waxee, booy def déclaration foofu ngay dem, booy tubaab yi joxuñ la dara ci nguuru Sénégal. Nguuru Sénégal waa Sénégal ñoo la ko jox. Te it nañ bàyyi wax naan Yàlla samp Macky Sall. Macky Sall Yàlla samp ko fi. Macky Sall nit ñi ñoo wate samp ko. Yàlla moom inna Allaaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Sénégal foofu la ñuy sukkandiku, Yàllaa ko dogal. Yàlla dogalu dara, nit ñi ñoo dogalal seen bopp. Gis nga boo xëyee tëdd liggéeyoo la, doo lekk mukk ba ilaa yawmi diini. Ñun kay ñoo dajee jël suñuy carte dem élection mu am 25%. Ñu mere Ablaye Wade, population bi jóg jël seeni carte ak seen xol jox ko Macky Sall pour mu toog ngir yaakaar li mu waxoon ne bu toogee dana defar réew mi, bu toogee du farle kenn ku dëng, ku sàcc alal réew mi dara ko nangu delloo ko ci réew mi, du def injustice. Te loolu la daan joytu moom, fu mu waxaa loolu la daan wax. Ñi wóolu yëkkati suñuy carte jox ko mu falu, ñu jël ko yóbbu ko ca palais ba, ba ci yaanaa maare xale yi mu tëj nii tey bokk nañ ci ñi ko fal. Tey nag lii ñu gën a tiital mooy kilifa gu toll ni moom di chef de l'État di wax ne maa teg sama conc ci ñii, ñenn ñi di def ci lu rëy, ci lu bon, injustice, rey ay nit, du ma leen laal ndax su ma leen laalee dëkk bi tàkk. Ngay nekk chef de l'État. Chef de l'État, ni chef de l'État garaawee, ni mu amee doole, njiitu réew, yor gendarmerie, yor police, yor tribunal, yor lépp, benn nit nga ne soo ko laalee dëkk bi tàkk. Jooju wax, monsieur le président de la République, yow wax ji seetlu ko, seetlu ñi ñi tànn la, fal la, nga nekk chef de l'État, tiim ñëpp, am mooy yëpp, benn nit nga ne soo ko laalee dëkk bi tàkk. Ba tax na fi mu nekk nii ñëpp a ngi jóg di cakkaay, làmb ju tas la, ñii ngi jamante paaka, ñii ngi dóore, ñii ngi tëb kër jàmbur yi di attaqué ji, di agressé. Ku mu neex loolu neex def, te lépp gannaaw bu Yàlla wéyee, monsieur le président de la République, yow teg ci sa bët ci loolu li may wax ne xam nga ko. Ana lan mooy ndey nga bàyyi réew mi, nit ñi di rayante guddeeg bëccëg, suba ngoon? Même loi yi ngay créé, loi boo créé bu ci ëllëg nga solo ko ci saako denc ko. Ana permis de point yi? Ndax déggati nga ko ci wax?
Xoolal assemblée bi, passeport diplomate yi ñuy jaayante mel ni tulleeg male, comme làmb ju tas, nga jàpp ñuy dugal ci kaso. Li ma gën a métti nag mooy dañuy dindi malaanam kiiraay. Ba leen wax yooyu, malaanam kiiraay ci nit ku ko dindi dem barsàq. Yàlla dafa fonk doomu aadama, tuddee ko wala xad karam naa bànni aadama. Yàlla lu mbind li ci gën a fonk. Kenn mënul xotti malaanam suturaam doomu aadama, kenn mënu ko. Mën nga nag nangu li nga ko joxoon ci poste, comme ni nga defoon Ousmane Sonko, mu bëgg a def dëgg nga lalli ko, wàcce ko. Xool leen léegi capitaine Touré, ci liggéeyam lañ ko dindi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Waaw, lii bu fekkee ku wax dëgg ñu xañ la sa place, kon léegi nit ñi fu ñu leen jëmee buñ gisatee dëgg ñu noppi? Loolu musiba la. Te yéen autorités yi itam ñu ngi leen di ñaan, léegi li ngeen di ànd di ko def ak borom réew mi métti na. Ah, léegi yi sax ñuy dóor nit, police taxaw di ko xool wala gendarmerie, duñu wax dara. Kuñ bëgg a jàpp jëli jàpp, kuñ bëgg a dóor dóor. Cheikh Niass muy jógee barki démb ne day màggal si, ci contrôle la mbiram commencé. La ko rey nag ci loxo Yàlla la, waaye la ko dal lépp muy commencé ci contrôle. Laaj ko léegi carte grise, mu ne doom ji xaar ma dem jëli. Ci histoire yooyu mooy dema dema dem ba mu jigi li ñax bakkanam dem, ci loolu la jaar. Yàlla xam ne ci loolu la jaar. Koo xam ne dafa dagg bi aller retour, fas yéene retourné, jaar noonu dem barsàq. Kon nag ñun kilifay diine yi, bu fekkee jóguñu dof suñu rôle, Yàlla dana def rôlam ci ñun. Ndax tey saaga yaa ngi jolli fu ne guddeeg bëccëg. Moom moo tax sama xel na yar ci rek Abrahatul Habasiya, parce que lii màbb diina la, màbb lislaam la, parce que li nga fi doonoon ci sa maam moo doon bu yëf yëgee bëgg a yàq nga jóg taxaw wax ca. Te léegi li yàq réew mi ñu ngi koy gis te kenn waxut, kenn waxut. Léegi nag tey Yàlla dafa xereñ, Yàlla mën nañu teg mbugal moo xam ne fa mu koy jaaree moom rek moo ko xam. Ndax toog sa biir kër di dégg lu la naqari, di gis ñu lay photo ak jigéen taf ci internet bi, nga di ko gis, say bokk di ko gis te mënoo ci dara. Ngeen xam ne mbugal mënta passé loolu. Mbugal mi nag Yàlla moo ko def. Tey est-ce que sax dana yem ci lii? Nañ jóg wax, wax jot na. Nañ jóg wax, wax jot na. Président de la République joxuñ la woon Sénégal pour nii de. Ñun nag du ñu mas a parparloo, ànduñoo kenn, ànduñu fenn. Sénégal lañ àndal. Sénégal tax ñuy wax. Soo defoo leen kenn du la wax dara. Ngóor si nga topp nii, man xawma ko, xëy na moom xam na ma, dégg na ma. Ousmane Sonko boobu seq ñu dara. Waaye nag tong-tongal Sénégal, le Sénégal bu wut bi la Macky Abdoulaye Wade tong-tongalee, ñëpp a jóg mer, ñëpp a jóg mer contre Abdoulaye Wade nga falu. Tey jii nga taxaw tong-tongal Ousmane Sonko bu dégg bëccëg suba ngoon, ba rab yi sax xam nañ ko ak picc yi. Bàyyil Ousmane Sonko mu libar ci boppam. Gënoo ko dëkk Sénégal, ëppale woo ko fi. Xoolal barki démb kër ndeyam la fa waajoo ji def ci peelu kër jàmbur guddi. Ñi koy xoo autorité yi, police bi jàpp nit, mu wóor leen ne wóor leen fa agressé ci kër jàmbur, nga mën a bàyyi borom libéré ko mu dem. Ana ñu nekk ci kaso yi, nañu tëj leen ci loo xam ne du dara. Waaye lii dafa mel ni yow soo ko defee, dafa mel ni yow da nga ànd ak ñoom, loolu lay niru. Parce que lu mel ni su amee nga yëg ko, police bi yëg ko, ministre de l'Intérieur bi yëg ko, dugg kër jàmbur agressé fa, nga xam ne bakkan mënoon na fa tuuru. Kooku yéen, est-ce que lan moo tax ngeen bàyyi ko mu libre di dem? Lu tax? Xam ngeen ne population bi mer nañ de ci lii. Ñun ñii nga xam ne tey ñun la ñu tuddee kay diine itam, benn ci man lii naqari na ma trop. Maa ngi koy kalaame Yàlla subhanahu wa taala, kalaame naa ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag lépp lu ñu dégg bitim réew ci ay saaga yuy jolli, bum ñu bett, parce que li ñu war defuñu ko. Suñu wootee xale yi wéyuñu, luñ laaj ñu jox ñu ko, te bu ñu bëggee dee suñu yoon nekku ci. Kon nag Yàlla danañu nattu. Lii ay nattu la de, ay mbugal mu ñu Yàlla teg la, foog ñu nangu ko. Musu fi am. Dundab maam Abdou Lahat musuta am, lii musuta am. Dundab maam say maam Abdou Aziz Dabakh, lii musuta am. Parce que ñoom dañ fay nekkoon lu yëngatu ñu jóg. Waaye li ma gën a naqari, bala nga wax ñu ne ñu ngi wax ci suuf. Kuy defar da ngay woote wax, ñëpp dégg la, ñëpp dégg la. Ñun mën nañu sanc jubaa woote, mën nañu sanc ak gàmmu woote, mën nañu sanc leneen woote, waaye lu jëm ci réew mi loo xam ne day lor waa réew mi, duñ ci wax, duñ ci wax dara. Te manqué wuñ dara, duñ fay courant, duñ fay ndox, lépp ngi ci suñu biir kër yi. Te lu ko waral, population bi ñoo ñu soutenir, jàppale ñu, ànd ak ñun ci lépp. Waaye ñoom bu ñu amee naqar, ñun suñu yoon nekku ci. Waaye nañu jóg wax, nañu jóg wax. Te président de la République, dimbaleel Sénégal yi ci injustice bi jéggi na dayoo. Guerre civile dana am Sénégal de, te am na fi ba pare.
Casamance gii réew la woon moo xam ne dëkk la boo xam ne jàmm rek lañ fa mas a yaakaar, di ko fa bëgg, di ko fa keree, di ko fa def, di jiima fexe ba jàmm sax fa. Lii muy takk nii te ñi ko taal di Doudou Ka ak waa jooju nga xam ne dafa dem agressé kër ndey Ousmane Sonko, nga xam ko, yëg ko, dégg ko, lii dana taal guerre civile Casamance bi ak feneen, te ci loolu la jëm. Dañuy wax nag, man de danaa wax, président de la République, dañu la ñaanoon Sénégal bu fi deret tuuru, te deret tuuru na fi, waaye lii na arrêté, na yem. Yëf yaa ngi ëpp loxo, injustice baa ngi jégg dayoo. Élection yii bu mu tax mukk mukk ñu taal Sénégal. Élection yi passé xam nañ ni muy demee kat, ñun duñ ay politiciens, waaye leer nañu leer Yàlla ne élection yi passé dara jaaru ci yoon. Waaye ñu bës ndox mu sedd, ceew bañ a am, xeex bañ a am, dara bañ a am. Élection yaa ngi ñëwaat, nga bëgg koo bëgg a defaat naka su lu mel noonu, wala boog ñu njort ne lu mel noonu dafay amati. Loolu day taal Sénégal, te loolu du mën a nekk de. Ñaare bi te mooy ay ñetteelu mandat teg ko ci suuf du mën a am. Même ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu de. Pattaral ji nag métti na, jégg na dayoo, waaye fi mu nekk nii nii nii, population réew mi duñ nangu mukk ñetteelu mandat. Loolu moom bay boo nga effacé ko, effacé ko, graté ko, gome ko, mënta nekk. Wallahi mënta nekk. Troisième mandat mënta nekk de. Xanaa Sénégal moo ko def doom, xanaa loolu, waaye Sénégal duñ mas a nangu loolu ndax amu fi. Ba ko Abdoulaye da bëggee dañoo bañ. Kon nag jàmm lañ ñaan, jàmm lañ la tàllal loxo, dimbale ñu jàmm na am ci réew mi, dimbale ñu injustice bii, ku ma am ndey, ku ma amul ndey na fi jógee. Dunguru mi nekk Assemblée nationale di wax ne jaasi laa yor, ku ma moytul ma mandi la jaasi, kum jotal dana la gor jaasi, wax ko ñëpp di ko dégg. Mu nekk ci sa côté te ba léegi waxuloo ko dara, amul benn pénalité buñ ko teg. Te su keneen waxee feneen ci beneen parti wala ci opposition bi, ngeen dem jëli ko indi ko, parce que loolu lañ fi gis. Ñi sàcc alali réew mi ñu xam leen, OFNAC ak Cour des comptes épinglé leen, nga ne yaa teg sa loxo seen tooñ ci seen kaw, làq leen, te nga ne doo làq kenn. Monsieur le président de la République, dëgg nag Yàlla moo ko moom, dëgg alali Yàlla la. Ñun jàmm lañ bëgg, waaye autorités yi yéen itam dimbale leen ñu, police bi yërëm leen ñu. Lii loru métti na, te ñun yéen lañu àndal, yéen ñooñu yéen a bokk ne ñoo leen yar, ay bàyyee kay doomi ki rakk ki jarbaat. Bu leen ñu wan gannaaw, parce que lii ngeen di bëgg a def nii mu ngi ñaaw suñuy xel, parce que tey mënuñu jamono bu nekk rek kuñ bëgg a jëli jëli, kuñ bëgg a dóor dóor, te yéen du ngeen ñu jàppale ci benn yoon. Macky Sall mii fayul leen, population bii ngeen di jàpp di dóor ñoo leen di fay. Billahi Macky Sall mënoo leen lekk ci moom ñaari dërëm. Bi muy dëkk Derkele di fay lu yaas, dëkk Fatick 1000 francs mënoo ko jëlee ci Macky Sall. Tey jii li ngeen di fay ngeen di ci dundal seen njaboot, di ci faj seen aajo. Population bi impôt yi yóbbu trésor ñu fay leen ci, population bi leen di fay. Waay waay ngeen la waay, ak service bi lu service neex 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 bu mu la jaral mukk nga ànd ak koo xam dafa tooñ. Te liñ gis léegi mooy ñi tooñ ngeen di jàppale, bàyyi ñu am dëgg. Loolu lañ gis, loolu lañ gis. Képp koo xam ne yëngal nga dara rek, bu dee ci côté Macky Sall kenn du ko wax dara, waaye bu dee ci côté population bi rek ñu jàpp dóor yeew dugal ci kaso. Ñu magistrat yi du ñëpp de, yenn magistrat yi ba ñaa ñu wax rek ñu ne mandat dépôt, bàyyi koo xam ne ndeyam a ngi màggat, bàyyam a ngi màggat, këram moo fa ne, mooy joxe lekk, mooy joxe naan, nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi ci loo xam ne kenn xamul lan la. Xoolal Y'en a marre, xale yi li ngeen def, donte kon tey jii ñu ngi leen di tuumaal ay mbir, mais li ñu def am na ñu def lu ko raw fuuf, ñu bàyyi leen ci mbedd mi ñu windeelu. Farba Ngom li ñu ne moom la jël ci alal, Farba Ngom li muy jéem, ndax tailleur la, ah, ndax mécanicien la, ndax maçon la? Farba Ngom lan mooy métier ba mu am ay milliards? Et Macky Sall lu yow loo seetaanee lii di am? Réew mi nañ ko teg ci dëgg. Te it ku wax nga ne danga koy jàpp, ku wax nga ne ngay dal ci kawam, yow fi nga fekk tar tribunal bi, kaso bi, camp pénal fi nga ko fekk, police bi, gendarmerie fi nga leen fekk. Sa baay Senghor moo ko fi defoon, jógee fi Abdou Diouf ñëw, jógee fi Abdoulaye Wade ñëw, nga ñëw fekk ko fi. Bul jël affaire bi police wala gendarmerie rek gàdde ko yow, jël say nit ku nekk teg fa poste, koo fa teg poste rek sa nit la, nga leen di wax ñuy def li nga bëgg. Suñ mbokki jullit yi, suñ mbokki chrétiens yi, ñu ñëpp ñu bokk réew mi, nañu moytandiku buur bu lay sant ngay def loo xam ne nii tey daf koy arrangé nga lor say mbokk. Bu leen ko nangu, ay tooñ la. Ousmane Sonko mii bàyyi leen ko mu am jàmm, yéen a koy tooñ, te tooñ Yàlla da koy atte. Xaw ma passeport am jot na, xaw ma jotul, bu dee jotu ko delloo leen ko ko. Lii aji affaire Adji Sarr bu mu taal Sénégal, benn xale bu jigéen Nga di ko tuumaal viol ak kenn ba Senghor dee, Senghor ba ci njooni tey jii, lii mu ngi doog am Sénégal. 17 personnes dee ci, man am naa ci ñaari xale yu ci faatu. Ba léegi président de la République dara leerul ci loolu. Naka la ay nit di dee rek te duñ def enquête xam ñi def jëf ji, te dee yi di continuer ba léegi, ñuy continuer di rey, continuer di rey. Sëñ Ousmane Dramé, man de ci kër yi laa bokk, waaye lii de métti na ma lool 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 lool. Injustice bi am Sénégal métti na ma. Monsieur le président de la République, dellu gannaaw. Réew mi ni nga ko jotee woon, delloo ñu ko ci noonu. Bul dem mukk mukk ci deret di tuuru, wala ngay sangoo deret, wala ngay raxasoo deret. Te lii di xew fi ni nii tey, dellu gannaaw, deret dana tuuru. Te commencé na te xamu kañ lay arrêté. Dellu gannaaw. Réew mi dañu am yaakaar ci yow. Bul walbatiku jàkkaarloog sa population bi di dal ci seen kaw, di faj sa xaaju seen kaw, di leen bund xatal. Naka la nit di kilifa, président de la République, nga xam ne lépp ngi sa loxo, Yàlla jox na la ko, mooy yëpp sa loxo, nga bàyyi ay nervi ñuy attaquer ay nit? Loolu ñaaw na trop. Te loolu fi ne képp ku sénégalais nga nekk diaspora bi, nga nekk bi Sénégal, xam nga loolu. Réew yi ñu wër yëpp gis nañ loolu ak film yi ak seen bët. Nga nekk ci réew mi, nekk chef de l'état ci réew mi, bàyyi ay nit ñuy agressé ay nit te waxoo dara. Procureur bi toog di dégg loolu te waxoo dara. Ngay jekki-jekki rek jàpp ay gor di leen dugal ci kaso di tëj. Ndax lii rafet na? Ndax lii neex na? Ndax lii jaadu na? Nga ne kenn du wax. Ku wax rek am nga moyen, commissaire bi jóg jàpp kële, dugal ci enquête, enquête jël yóbbu kaso. Ngeen jël seen doole di ko utiliser ci kaw nit ñi. Hey, bés dana ñëw de. Lu mu yàgg yàgg yàgg, lii dana jeex. Bés dana ñëw de. Bàyyi leen li ngeen di def. Réew mi moomu leen ko, da ngeen ko bokk ak ay gor. Ba leen réew mi ngeen séddoo di ci def li leen neex, nekk benn équipe di jàpp ni ci kaso yi. Fi ne kaso baa ngi fee dele ci doomu aadama. Ñi nekk ci biti def lu bon ñu ëpp fuuf. Sàcckati alal yaa ngi ci réew mi dox nu leen neexee. Ñi ngeen téye ci kaso ba ay gor ki ñàkk ñàkk rek a fa nekk. Mais ñi yàq réew mi dëgg dëgg, yàq réew mi dëgg, ñu ngi ci réew mi windeelu. Lu dégg ngeen ko fi, benn waaye waxoon na ko fi. Bâtiment yi tabax nii yëpp drogue la leen tabaxee, ñi ko def xam naa leen. Procureur, est-ce que def na autosaisine pour ko waa ji laaj ko? Te keneen ko ko wax ñu woo la. Monsieur président de la République, yow est-ce que yow nan ngay seetaanee lii? Nan ngay xoolee sa bët ci lii? Nekk président de la République, chef de l'État, te ñun ñoo la ko jox, ñoo la fal ba nga nekk chef de l'État, palais bi ñoo la fa yóbbu. Tey nooy seetaanee tey ñuy rayante? Nooy seetaanee ay nervi di dóor ay nit, nga di ko gis te waxoo ci ba léegi nii? Nooy seetaanee élection yi nar a ñëw nii, bëggoo fexe ba élection yi leer? Waay waay, président de bay lii. Waay waay, xoolal sëñ bi lii la joxoon, xoolal teranga ji la defoon, xoolal teranga yi la Sénégal joxoon. Sëñ Ousmane, man du ma guddal, sama xol dafa jeex. Te lu waay wax it, waay waxoon na ko. Mënuñoo wax lu kenn waxutoon, waaye suñu xol dafa jeex. Dalal ngeen ñu di ñu laaj li ñu war a wax yépp xaju ci waxtaan, xaju ci waxtaan. Te lii ñaan mënu ci dara. Ñaan yi, ñaan yi, ñaan balaa nekk, yow mii ñaan da ngay jub. Ñaan, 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 wàcc kaamil, wàcc kaamil, te yow jubuloo, doo atti dëgg. Kaamil ba ngelaw ñoo yem, du jariñ dara. Bu ñu fa doon wàcc junney kaamil, du am benn njariñ, parce que xol yi la Yàlla soxla, xol yu sell yi. Di wàccee kaamil ak loo mën a jàng te sa xol sellul, jubuloo, du jariñ dara, ngelaw la. Sénégal nag loolu bu ñu nee dañ dem ci kaamil yi, ku ne na xam ne kaamil baax na, waaye na fekk nit ko jàng xolam set, xolam set. Yàlla ñu Yàlla dimbale, defal ñu sutura, waaye na fekk ñu def ci suñ loxo. Ñaan yëpp na fekk loxo. France ngi nii, Amérique ngi nii, Espagne ngi nii, Italie ngi nii. Yàlla dogal na suñuy kilifa yu baax, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Waaye tey ñun ñoo jóg di yalwaani France wala yalwaani Amérique. Lu fi am, lu fi da baax lu ne tubaab yi la. Donte ko ñu leen di wax lu ne. Dégg naa sax ñu wax France dégage, waaye nag nañ ci bàyyi xel. Man de li ma bëgg mooy luñ fi def ñoom, nañ ko xaaj ci digg bi, ñu jël seen genn wàll, ñu jël seen genn wàll. Ndax français yi bu ñu bàyyee carrément, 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 ñun kese kese ak li ñuy defante ni suñ biir, musiba dana am de, musiba dana am de. Xanaa kay mocce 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 mocce, ndax ñoom ñoo yor seen matériel, yor seen alal, yor seen doole, ñun amuñu dara. Lu fi génn ci réew mi fi ni gannaaw Yàlla, lu ci ëpp ci ñoom la. Kon nag d'accord, waaye li ma xam ne man moom laa d'accord man mooy nañu bokk genn wàll, ñu jël genn wàll, ñu bokk liggéey.
Waaye fi mu nekk nii, nit ku ñuul kese kese ak lii nit ñu ñuul di def, fitna bi ñu am nii yëpp, nit ñu ñuul ñoo ñu ko teg. Waaw, ndax yow booy def discours wala booy dogal, da ngay dem ci France, tubaab bi wax ak ñoom, dogal foofu. Looy def lu ne France yi nga ci yaakaar, ñi la faran dugale ci nguur, yow ñooñu yëgatoo leen. Yàlla nañu Yàlla dimbale, waaye nañu bàyyi xel bu baax fi ñu jëm ak ci liñ jëm. Waaw, nañu bàyyi xel bu baax fi ñu jëm ak ci liñ jëm. Xale yi day ñi nekk bitim réew defuñ dara de, dañoo sonn. Li dee ci géej gi kenn xamul nu mu toll, kenn kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne bu ñu wàccee aéroport, fitna la ñuy dem ba keroog ñu dellu seen dëkk, seen xol a jeex. Te ñun ñi war a wax waxuñu, te ñoom lépp luñ am jox nañ ñu ko. Te bu Sénégal doxee tey, ànd ak gannaaw Yàlla immigré yi la. Mais fii ni ñoom ñi ngi tuskare, benn kilifa ci ñun ñi jugut wax ak lu mbir mi tar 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 tar. Waaye bu xew-xew yi jógee rek, ñu jëkkati suñuy kàddu woote. Woote bi moom du manqué dara, lu ci manqué. Waaye population bi, lii seen intérêt, lii seen njëriñ, ñun dafa mel ni suñu yoon nekku ci. Jàngalu ñu woon loolu nag, jàngalu ñun loolu de. Maa leen sant di leen gërëm, di jéggalu. Xëy na sax waxtaan baa ngi gudd te bëggu ñun mu gudd, waaye Seydina Ousmane, ñu ngi lay gërëm di la sant, di nuyu suñu cosaan, suñu mbokk Ahlulaay Ndànd, di nuyu suñu doomi baay ya fa ne, Serigne Moustapha Dramé mu baax ma ak Serigne Assane Dramé, di nuyu suñu doom El Hadj Malick Dramé Magat, muy faral di waxtaan waxtaan yu am solo ci Jotna TV ak ci Walfadjri rek fépp. Di nuyu waa suñu mbokk télévision yooyu, Walfadjri rek Sen TV, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Te it Macky Sall, Sen TV bii may leen jàmm, parce que nit ñu baax a fa nekk, ay gor, ay jigéen ki xale di liggéey, di joxe ay xibaar yu baax, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi. Te it góorgóorlu ba am ñoom fu ñu teg seen tànk di liggéey. Yow nga bëgg ko yàq, te yow sampoo ko woon. Yow Sen TV, sa xaalis demu ci, sa dërëm demu ci, sa dërëm maam demu ci, ah Sen TV.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf imam. Defe naa ne suñ xol sedd na. Nit bu fekkee ne dafa indi lenn loola ñu àndoon di ko def ci aw yoon, mujj ñu gis mu jël aw teggi. Ñun ñi nga xam ne ñoo dooroon jàngale ma, suñu génn dafa jaadu, waaye duñ bàkku. Sànq dama leen ne diine ji Yàllaa ko moom, alxuraan ji ak sunna ñu sant ñu, ñu war koo jëfandikoo. Ñun nag dama ne 1100 at jaamu nañ ko Yàlla, ñun jaaxaanke yi, te tarixa amul, tarixa amul. Kon defe naa ne buñ toogee di leen seetaan ci 200 at yi, mu mel ni am mbumbaay, jaadoon na waa Ndramé génn. Ñun ànduñu ak Macky Sall, ànduñu ak franc-maçon, ànduñu ak nii nga xam ne marabu yi tey yi nii la ñuy doxale. Xale yi dee ci géej gi, sëñ bi wax na ko, dégg ngeen ko. Xale yi tumburanke wumpu leen, jigéen ñi fajuwuñu. Macky Sall gis ngeen ko taxaw ci suñ kaw di gaanuwaay, teewul sëriñ bu mu fëgg nga ubbil koy buntam. Ñun waa Ndramé Ahlulaay bokkuñ ci yooyu, déedéet. Ahlulaay nag ku ko xamul yomb naa xam. Dama ne kilifa diine goo fi yaakaar wala ngeen di ko topp, fa gën a suñuy bunt nu am luñ ko xamal. Dama ne kilifa diine gu ngeen fi yaakaar, fekk nañ Saalum ñu mottali am njàngam wala ñu dalal ko baax. Kon bu réew mi wëlbatikoo ba demee nii, ñun ñi nga xam ne ñoo dooroon, jaadu na ñu génn. Moo tax ñu ngi gërëm Ibrahim, El Hadj Ibrahim Cell ji rek xaw naa yàgg ñu di ko jéggalu, ndax Sénégal dafa ak maslaa gu fi am, moo tax ñu daloon. Waaye ni réew mi demee daanaka 50 at yi mësunoo neex, waaye amul woon pexe, wéer ko ci ak kóllëre ak maslaa. Waaye nag bi réew mi demee ba tollu fii, jaadu na nu waa Ndramé nu génn. Waaw, nu dellu nag di gërëm képp koo xam ne ab Sénégalais nga, dellu di gërëm képp koo xam ne ab jullit nga, dellu di gërëm suñu mbokki chrétiens yi doon ñu baax, ñu yaatu, ñu taq ci nun. Waaw, loolu wóor na Sénégal yépp. Dama ne guerre civile bi am Sénégal, chrétien du ci bokk de. Kër yi ñooy reyante ndax ay intérêt général, ay ndax ay intérêt. Kenn ku ne bëgg a jël sa poñ sa téye. Seeni maam wax nañ ba sonn, Sëñ Tuubaa daana wax naan mooyu leen poñet mi, bàyyi leen poñetu àdduna mi. Waaye gis ngeen li xew, koo seen mi ngi 4x4, koo seen mi ngi ki Mercedes, koo seen mi ngi ñeenteel boo xam ne weeye toll na fi weye àgg na cël maxa, takki greffage, xeesal, 30 at, jabar joo xam ne si am nga 100 at, yooyu yëpp Jàngaluñ leen ko te Sëñ Tuubaa diglewu ko. Kon ñoo ngi jéggalu di ñaan jàmm. Encore une fois, defuñu benn marketing, defuñu benn marketing. Dañ leen a jàngalul nag ba ngeen xam histoire u Sénégal. Mais bu ngeen xamoon jaaxaanke yi ñooy ñan, bilaay du ngeen raamal nit. Ndax diini ji Yàlla ko moom, Yàlla kenn la, Yàlla nay dogal, Yàlla seet lu ko neex mu def. Réew mi nag, ñi ko jëkk a yàq mooy kilifa yi diine yi. Ndax boo demee ba jël Yàlla naan mooy sa sëriñ, dem ba naan soxna Xadija invité na sama sëriñ ba dalal ko, dem ba naan gis naa Yàlla, dama ne tooñ nga pas-pas yépp, tooñ nga ba tooñ chrétien yi. Macky Sall nag pexe amagul de. Macky pexe amagul de, ndax tubaab bi nga xam ne moo ko téyel dégal bi mu yéeg foofu nu ma sa diggee ay duma duma nañ. Dama ne Macky, tubaab bi ko téyel dégal bi mu yéeg ci kaw fas wi, kooku fu nu ma sa diggee ay duma rek duma nañu. Suñ coono bi lépp mooma. Moo tax Macky muccaguñ ci de. Kon may jéggul te ñaan jàmm encore une fois, di gërëm kull ku sant Dramé ak ku sant ak jaaxanke yi, sama mbokki jaaxanke yi, jaabi jaabi yi, Touré, Sakho, Sissoko, Soumaré, maanaam Bàccili, ndeysaan, suñu mbokk yaa ngi noonu, ñoo ñëpp ci kër gi lañ bokk. Ba ñu Bàccili, tout le monde daal, bàyyiwuñ kenn ak su bàyyiwuñ kenn daal, ku sant Dramé rek, Mané, tout, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, indi fi jàmm, ndax jàmm dong lañ bëgg, te jàmm ay am de, jàmm ay mujj, ndax Yàlla dëgg la bëgg, te bu ko xoolee ci dëgg, awewaat ko ci dëgg, jàmm dana am. Mbugal yi am nag, mbugal yi am du Macky Sall de, déedéet. Mbugal yi am Sénégal du Macky. Mbugal yi mooy Yàlla mi nu jël, bëgg koo dëkkale Sénégal, bëgg koo def ab sénégalais, bëgg koo jiiñi ay nit. Yonent bi nga xam ne kenn la, suñu borom yabaloon ko ci noonu, ab communauté taxaw ca Sénégal ne yonent baa ngi nii. Bu moo ko déggee damay tiit man. Kon peace and love, peace and love. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, imam, jërëjëf, jaajëf.